Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Sëñ Maam Cheikh, loolu mën a jàngatal ci màggal gi ak contexte bi ren tabarkalaahu ni ñu ko dundee.
Jërëjëf, di nuyuwaat rek sunu mbokk kebe kebe yëpp rek ak ñi fi nekk ñëpp rek, ñu ngi nuyu ñoom ñëpp, macha Allah tabaraka, di leen ziar ñoom ñëpp. Jërëjëf, bu ko defee Cheikh Ahmadou Mountakha ni nga ko waxee, nga xam ne màggal gi ci lañ génn. Màggal daanaa ko misaal ne màggal ak gàmmu.
Ndeysaan.
Mas naa ko def waxtaan fii ci Ndakaar, ci benn gàmmu, macha Allah tabaraka, maa ngi nuyu suñu mbokk Ndakaar yi yëpp, si si yeeg waa Tobbik ñëpp ñu ngi leen nuyu.
Ndeysaan.
Ma waxoon ko ne leen màggal ak gàmmu neex naa comprendre. Mi ngi mel ne nga ne boo waree commencé wax ak ku mënti doon ko war a commencé wax, da ngaa war a tudd Yàlla. Boo tudd Yàlla da ngaa war a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lan nga war a wax? Bismillahi Rahmaan, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam. Loolu rek Sëñ Tuubaa kan loolu la ñëpp wax.
Loolu am.
Kon alhamdulillah mooy màggal.
Ndeysaan.
Mooy sant Yàlla. Sëñ Tuubaa danañ sant Yàlla.
Dëgg la.
Li tax dama ko waxoon, ma ne li tax màggal jiitu gàmmu, secret bi mooy loolu. Mooy nit bala ngaa commencé wax faaw nga ne bismillahi rahmaani alhamdulillah.
Door a dem ci yonent bi.
Doo dem ci yonent sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
Faaw nga kañ Yàlla màggam gi, sant ko. Doo ko dem ci yonent sallallahu alayhi wasallam.
Ndeysaan.
Moo tax dara du Effectivement, moo tax dara du hasard.
Cant lan jóge, ci cant gi lan jóge.
Lii Sëñ Tuubaa Yàlla defal ko ko ba muy sant Yàlla ne nañ ko sant Yàlla, nga xam dañuy jógee dariis rek ci màggal gi ne joxeet ci gàmmu gi.
Macha Allah.
Loolu li ko war a mooy alhamdulillah wasalaatu wasalaam.
Macha Allah.
Loolu mooy secret bi. Moo tax màggal jiitu gàmmu.
Dëgg la.
Gàmmu doog cee topp. Ndax faw ñu sant Yàlla.
Dëgg la.
Ci ku bëgg a tàmbale sa wax faw nga sant Yàlla subhaanahu Loolu alhamdulillahi rabbil alamin.
Loolu am. Dëgg la.
Donc kon loolu dama ko fàttaliwaat pour mbokk yi xam diggante secret bi tax bi nekk ci màggal jiitu gàmmu.
Dëgg la.
Faw ñu sant Yàlla.
Dëgg la.
Su borom subhaanahu faw ñu sant ko. Koy jàll nga doog jàll ci moom.
Dëgg la. Loolu am.
Moo tax mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Màggal gi Yàlla ñu ne wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi taslima.
Macha Allah.
Kon nag fi mu toll ñu ngi ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy gàmm.
Ndeysaan.
Kon nag bala ñu ñëw foofu, dañ ko doon leen entre parenthèse rek. Bala ñu ñëw foofu nag, màggal gi nga xam ci lañ jógee. Alhamdulillahi rabbil alamin, waxoon naa ko ci benn waxtaan wu ma def ci benn chaîne télévision. Yaakaar nañu bari seetaan nañ ko.
Waaw.
Ak coow yi nga xam ne biñ màggalee pare, discours yu bare bari jug na ci. Am kilifa yu wax, am ñoo xam nañ dégg wax kilifa yi demewul noonu. Ba yóg indi seeni commentaire. Loolu yaakaar naa def nañ ci waxtaan woo xam ne leer nañ ko chaîne télévision yi nga xam ne ñoo nekk ci Dakar, lu mel ne DTV ak yeneen ak yeneen. Ma waxoon leen ne leen, premièrement màggal Tuubaa dafa ala dawme, man loolu la njëkk wax.
Dëgg la.
Te yaakaar naa ñëpp xam nañ màggal ren gi dafa ala dawme.
Loolu am na.
Ci yu bari nag. Buñ ko nattoon rek ci contexte bi ñu nekkoon, moom nga doon juñ léegi muy corona bi.
Dëgg la.
Covid 19 bi. Buñ ko nattoon rek, ñëpp war nañoo mën a xool foofu. Ah, xam ne ñu wax mbas.
Dëgg la.
Ñu naan troisième vague. Variant delta ñëw. Gën a jaaxal nit ñi.
Dëgg la.
Ci contexte boobu, ñu organiser fi màggal. Màggal ci jàmm ak salaam.
Dëgg la.
Ba ci jouru màggal gi ñu ngi am ay 10 cas.
Dëgg la.
Ba màggal gi jàllee ay 2 cas 2, ba ni ma lay waxee yow nii.
Ndeysaan.
Bëreetut.
Dëgg la.
Cas yi bëreetut. Am na bis boo xam 2 cas la ñu am.
Ah oui.
Biñ màggalee pare.
Ndeysaan.
Kon jàpp naa ne Sëñ Tuubaa kan bu ñu xooloon ci maanaam circonstance wala jamono yi ñu organiser màggal gi, ba def ko ba mu jàll, ñëpp dañoo waroon alhamdulilahi rabbil alamin, dolliwaat sant.
Dëgg la. Ànd ak nawet bi ak ndox mi.
Waaw, loola dolliwaat sant ci corona bi. Ndax kenn ñu bare bari loolu lañ doon wax.
Dëgg la.
Kon dañoo war a santaat Yàlla, xam ne kon màggal gi alhamdulilah Yàlla may nañu.
Dëgg la.
Ñu màggal ko jàmm ak salaam. Te kaa yi amut, yokkul.
Dëgg la.
Lu daa gën di wàññeeku.
Loolu am na.
Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin, kon loolu alaa daw me la. Ci benn côté.
Loolu am na.
Boo ñëwee tamit ci côté nag li nga xam mooy njariñu màggal. Li nga xam ne mooy njariñu màggal. Xam nga réseaux sociaux yi nga xam ne moom la ñuy wax, nga xam ne tey waxoon naa ko ci waxtaan woowu, dafay yàq lu bare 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 bare.
Waaw.
Ndax nit ñi liñ lay wan lu négatif rek lañ lay wan.
Daara J FM.
Dëgg la.
Ay njaaxum rek, ay jéey rek, ay yoo xam ne Yàlla gërëmu ko, yoon sens gërëmu ko.
Dëgg la.
Yooyu rek la ñuy wane. Lu baax tayee nañ ko wane.
Dëgg la.
Actuellement nii Sëñ Tuubaa kan fi mu toll seen émission yi nga def ak sëñ Galas mu am solo lool. Ñu bari ñi ngi koy déglu, ñu ngi koy seetaan, waaye pour ñu partager ko sax problème la.
Loolu am na.
Waaye tey bu ñëwoon Sëñ Tuubaa kan ca Daara ji FM nga rëccale ba wax loo xam ne waroo ko wax.
Benn fay am rek. Ñu partagé ko fépp.
Wala sëñ Galas rëccale ba wax lu mu ko war wax. Tey bu ngeen xëy suba yéen ordre du jour.
Dëgg la. Loolu am na.
Kon nit ñi lu baax moo leen yitteelee tut. Li leen yitteel mooy ay ñaawteef.
Dëgg la.
Ak i ayib. Ak partagé loo xam ne naka sudul noonu la.
Dëgg la.
Waaye ni nit ñi def ci lu baax, buñ ko doon partagé, yu bon yi day muuru ba kenn du ko gisati.
Dëgg la.
Loolu nag moo am ci màggal gi. Xam nga màggal Tuubaa nee naa la waxuma jouru màggal gi, waaye bi safar dugg see, premier safar ba 18, xoolal diggante boobu liñ fi def ci ay lu baax.
Dëgg la.
Li fi jullit ñi, du ma wax taalibe Sëñ Tuubaa, mais jullit ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax léegi màggal ñëpp ko bokk. Amatul murid, amul xaaj, amul tijaan, ñëpp ko bokk léegi.
Wallaay ndeysaan. Loolu am na.
Ndax Sëñ Tuubaa Yàlla da ko fay, ndax moom dafa nekkoon ku doon wootee. Jaami la koo xam ne da daan boole jullit yëpp. Amul xaaj ak seen.
Dëgg la, dëgg la,
Loolu ko Yàlla subhaanahu wa taala fayee ci bis bi nga xam ne nañ ma sant Yàlla.
dëgg la.
Moo tax ñëpp ko bokk. Nga gis safar ni ko nit ñi doon tertoo ci ay bernde. Gis nañ taxaw ci bernde.
Dëgg la.
Premièrement ñu bari dañ naan lekk ak naan. Mais moo tax nit ñi war nañ leen fàttaliwaat. Moo tax waxtaankat yi effectivement gis nga lekk ak naan.
Man li lekk naan du jaamu Yàlla.
Imaam yi war nañ cee gën a taxaw. Li ci sunu borom subhaanahu wa taala dige ci joxe lekk ak naan.
Dëgg la.
Li ci yoon sens dige ci joxe lekk ak naan.
Dëgg la.
Xanaa xam am na ñoo xam ne ca sawara, xur woo xam ne nekk na ci sawara. Bi Yàlla naan maa salakum fi saxara xaalum naku minal musallin walam,
Minal musallina walam naku nut'imul miskin.
Miskin.
waaw,
Aha,
Dëgg.
walam naku nut'imul miskin.
moo leen yóbbu sawara.
Donc am na xur woo xam ci sawara nekk yóote bi Yàlla laajee ne leen yéen lu leen indi fii ci xur wi ngeen nekk sawara, premièrement dañu ko toon doo daawuñ julli. Ba ca topp ñu ne daawuñu joxe ñam, daawuñu bernde.
Ndeysaan, ndeysaan, ci julli gën a màgg ci xibaadaat yi.
Waaw, wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiina.
Wallaay ndeysaan, ndeysaan,
Ah, léegi nag ñun
Ndeysaan.
ndeysaan.
caaxaan rek lañ nekkoon.
Wallaay.
Kon xoolal foofu nga xam ne kon jar na rek ngir mucc ci sawara di joxe ñam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Nekk ëllëg kon yow ma xëy am na ñoo xam ne ña nga sawara, la leen suñu borom la leen fi dugal nekk mooy ñàkk bernde,
Ndeysaan, ndeysaan,
Dëgg la.
ñàkk joxe ñam.
loolu am na. Wa yut'imuuna taama.
Ah, ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira.
Ndeysaan, mooy loolu day ndigal moom.
Kon day ndigal, day ndigal, day ndigal loo xam ne Yàlla moo ko digle.
Wa yut'imuuna, est-ce que
Moo tax yonent sallam ci xadis boo ñëwee, yonent sallam bi waa ji ñëwee laaj ko ne ko wan yoon moo gën a gaaw ci dem àjjana, wan yoon moo gën a gaaw ci dem àjjana.
dëgg la.
Ñu bari jàpp ne dana ko dawal julli, dawal def nanga, dawal def nanga, ko dana ko ifshaa'u salaam wa it'aamu ta'am.
Ndeysaan.
Waaw, mooy del nuyoo. Nuyoo lu am solo la.
Dëgg la, dëgg la.
Asalaamaaleykum, ndax ñaan la, day créer jàmm, day créer jaww joo xam ne atmosphère xam ne jàmm moo koy lal.
Dëgg la.
Ndax dañuy wax sam noonu lum la bañ bañ boo ko dee nuyu day mujj am sa kersa lay bëgg.
Loolu am na.
Waaye doomu aadama lum baax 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 boo ko rombee nuyoo ko rek mu am lu mu yëg.
Dëgg la.
Rawat nag koo xam ne baaxul nag. Kon nuyoo day fay maanaam takk-takku dënn cim noonu da koy fay.
Loolu am na. Dëgg la.
Moo tax nuyoo am solo trop. Waaye yoon sens bañ a teg dana ko mooy jaxe aw ñam. Ñaar yi rek la ko wax ne ko mooy yoon yi gën a gaaw dem ci àjjana.
Dëgg la.
Wax ko julli yu bari, wax ko wérdu yu bari, wax ko sikkar yu bari, wax ko koor yu bari.
Macha Allah. Dëgg la.
Dana ko del nuyoo tey joxe ñam, mooy bernde.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon boo déggee ñu baree bari bari nga xam dañuy ñëw ci màggal naan waaw lekk ak naan nangam nangam, ñooñu dañoo xamut. Moo tax waaw boo ko génnee di dina dara desatu fa.
Ba génnee lekk ak naan ci diine. Ndeysaan.
Ndax Yàlla liñ koy julli, liñ koy jaamu jëriñu ko dara, mënu ko yokk, mënu ko wàññi.
Loolu am na.
Juste rek Yàlla day xam ba xam ñi ngi wéy ndigal wala ñu wéyuñ ndigalam. Waaw, waaw, ngir ñi ngi wéy ndigal war a wéyuñ ndigalam.
Dëgg la.
Loolu am na.
Waaye jaamu ko taxul mu yokk, ñàkk a jaamu taxul mu lor ko. Loolu la ñuy jàng ci tawhid boo doo ko jàng.
Loolu am na. Ci li wér.
Kon jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Moo tax dañuy wax ne bàkkaar yëpp Yàlla mën na la ko jéggal ba mu des bàkkaar bi nga am sa diggante ak sa morom bi, sa doomu aadama.
Loolu am na.
Ndax Yàlla li ko yitteel mooy digganteem ak jaam yi, digganteem ak jaam yi.
Dëgg la.
Moo tax aj Màkka mën naa effacer sa bàkkaar yëpp ba mu des bi nga am sa diggante ak ma jaami Yàlla yi.
Ca muy lu wér.
Waaw, kon loolu lay tax nit ki mën a àgg foofu mooy joxe ñam. Moo tax kon ñu baree baree bari dañuy fàtte pàcc boobu. Moo tax Sëñ Tuubaa xam ñam ni mu mën a muccal nit ci sawara, xam ñam ni mu gën a gaawee joxe ñam bokk, ni mu gën a gaawee yóbbu nit ki ci àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu nee sant Yàlla lan la wax? Xanaa xamuñ lu bare ba suñu soosal Yàlla na ko Yàlla guddal fanam.
Ndeysaan, ji bernde, macha Allah.
Fan yi wax na ko, leer na ko ci ay waxtaan yoo xam nit ñaa ngi ko partagé.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la.
Ndeysaan.
Màggal bernde la.
Bernde la, bernde la.
Mi ngi mel ne nga naan tabaski.
Ñu bari fi ñu toll nii dañ ko fàtte Sëñ Tuubaa kan.
Dëgg la.
Mais lii ndigalu màggal nga xam Sëñ Tuubaa da koo digle woon. Gannaaw bi ma waxee aay Alxuraan yi nga xam ne joxe ñam mën naa génne nit ci sawara, wala mën na ko yóbbu sawara, ma ñàkk joxe ñam mën naa yóbbu nit ci sawara, joxe ñam mën naa yóbbu nit ki àjjana yoon wa gën a gaaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moo tax bi mu waxee nañ ma santal Yàlla subhaanahu wa taala, moo tax ah ni ngeen ma santal Yàlla kat bis bi dellusee dee leen julli yenn sens julli yu bare bare bare.
Ndeysaan, dëgg la.
Waxuñu loolu de.
Déedéet.
Dee leen woor woor yu bare bare, waxuñu loolu de. Dee leen maanaam nangam nangam xeet yu mel noonu nga xam ne xeeti jaamu Yàlla yoo xam ne nit ko def.
Commencé ci ginaar bi, commencé ci ginaar ba ci gileem rek.
Waaw, effectivement suñu galas.
Waaw.
Waaye danañu bi bis bi ñëwee te ni ngeen may santal Yàlla mooy li commencé ci ginaar ni ko suñu galas waxee
Dëgg gileem.
Dëgg la waaw.
mooy bernde gàtt ba ca gileem bu ci xeeb kenn xeeb dara lu ci waaye mën na ko def.
Jaamoo ko.
Dëgg la.
Ñu rey ko te Yàlla subhaanahu wa taala waaye jox ko jaami Yàlla yi.
Macha Allah. Dëgg la.
Moo tax ma waxoon sama waxtaan ne leen nag yu bari yeeg xar yu bari yeeg lépp lu ci waay mën a def defal, lu ci waay mën a indi indil.
Dëgg la. Defal. Andil.
Ndax day delluwaat ci jaamu Yàlla rek. Sax
Xam ne kon day dikkaat ci fa salli li rabbika wanhar ba tey julli day ñëw.
Effectivement.
Rendil joxe nit ñi.
Boo gisee julli korité ak tabaski, gannaaw korité, maanaam koor, gannaaw weeru weer la woo xam weeru ibaada la, dañ ci war a jaamu Yàlla, woor, julli, naafil, def yëpp. Waaye Yàlla lu ci ne daa am fu mu ko yemale. Moo tax mu tànn ñaar fanweeri fan wala 29. Waaye bu xasee ba jàll jour ba nga xam ne ci lañ war a korité, jour boobu loo bëgg woor ne danaa jaamu Yàlla, boo ko defee doo am koor, dañ laa rëbb sax.
Dëgg la.
Am naan, dëgg la.
Mooy ci lay waxee naan bi bisu tey bisu lekk la ak naan.
Waaw, bisub lekk la ak naan ak goreel,
Waaw.
Dëgg la.
waaye du si bisub woor.
Ca bala ngaa julli ji génneel lekk joxe asakay murum koor.
Loo ne suñ borom moo
Dëgg la.
waaye sëñ bi fi nga jógee ba fi nga daanoo fii, loolu yéeme na nag.
Lu am solo,
Sëñ Tuubaa loolu dafa yéeme nag.
lu am solo.
Maanaam fi mu jaaree ci màggal gi, bi ñu wiiree ba dugg ci koor ba agsiwaat ci xutba bi, xam ne bu ci biir xutba bi nga naan tey.
Waa xam nga boo gisee xam nga boo gisee mu am solo, dafa bokk ci ñi doon critique ci màggal gi.
Dëgg la.
Benn baat la ñuy wax: màggal daal daa mel ne noos la, lekk ak naan, mel ne lekk ak naan du ak jaamu Yàlla.
Waaw. Lekk noos.
Kon lu am c'est très important, maam Cheikh, leeral lekk ak naan ban taxawaay la am ci lislaam.
Macha allah, niveau bi kawe na lool. Macha allah, Mbàkke Bàlla.
Effectivement, moo tax ma ne la lu waay xër xër xër, wax dëgg Yàlla bisu korité boo ci bëggee woor ñu am ami duma.
Dëgg la.
Lekk ak naan ak bég.
Dëgg la.
Bég la de ak farax.
Dëgg wallaay.
Ndeysaan.
Bégal sa mbokk jullit, bégal sa njaboot, nuyonte, baalunte ak
Bëgg sa njaboot.
Dëgg la.
xale yi, solu dem ñaani ndéwénal,
Ndeysaan.
Ziarante.
saafonte, yu lépp luy bégalaate te loo xam ne dagan na dañ ko ca war a def
Ndeysaan, tabaarakallah,
Dëgg la.
ba mu des lu xaraam.
tabaarakallah, dëgg la.
Kon boobu bisu feet la. Moo tax ñu ne iidul fitre.
Dëgg la.
Iidul fitre mooy feetu korité. Xoola tabaski. Tabaski iidu adha lañ ko tuddee.
Adha, waaw.
Mooy ba léegi feet la. Foofu moom mooy li nga wax fa salli rabbika wanhar,
Feet.
Wanaar, dëgg la.
foofu la ñëwee. Mooy Yàlla nag dana léegi nag, léegi bis bi nag moom feet kese la.
Ndeysaan,
Yàpp rek laa ci soxla.
Ndeysaan.
macha allah.
Soxlu ma ci jën.
Yàlla daw be.
Soxla ma ci jën.
Ndeysaan.
Ganaar sax soxlu ma ko ci.
Dëgg la, tàmbaleel ci wallaay
Yàpp rek.
Yàpp rek ah.
xar ak béy wuti gileem.
Ak gileem, biti gileem, fa mu gën a dëgër gën a baaxee nag, macha allah,
Ndeysaan. Tabaarakallah, tabaarakallah.
Ndeysaan.
fu mu gën a kawe rek. Loolu Yàlla nag rey leen ko nag, ngeen bëggal ci njaboot gi, bëggal leen ci njaboot gi.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nga xam ne loo bëgg bëgg nag woor ak loo bëgg bëgg julli julli yu bari, déedéet, dañ laa wax ne nga julli, kàbbar, def li ngay def, dem rey sama xar, bégal say njaboot, seeti say mbokk.
Dëgg la. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Xam ne lii Yàllaa ñu ko njëkk a digal.
Feet la waa kay.
Avant sëñ bi di ñu ko digal, Yàllaa ñu ko njëkk a digal.
Dëgg la, dëgg la. Moom moo tax ma la bis yooyu yëpp fit bisi feet la ak lekk la,
Looloo am,
Dëgg la.
lekk naan ak mbégalaate.
looloo am, looloo am.
Wallaay.
Moo tax Sëñ Tuubaa tamit bi mu ñëwee nañ ma santal Yàlla, dane nañ bernde, rey ay gàtt, jox ko jaami Yàlla te Yàlla suma subhaanahu tax.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Moo tax gis nga, waaw, ak tabaski waat Sëñ Tuubaa woo leen ne leen déedéet, loolu day indi, day nuru sos bi daa.
Ca la mag ñi kontaan noonu ba naan ak tabaskiwaat. Waaw.
Déedéet, bu leen ko tudd mukk tabaski waat, def leen li ma leen wax, màggal, tudd leen ko màggal rek, na nekk
Dëgg la, macha
Dëgg
màggal.
allah.
la.
Ndax Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne danaan créer loo xam ne mën naa indi ay lënt wala yoo xam ne dañ ko bëgg a dugal ci loo xam ne bokkut ak moom ñu jàngale te bokkut dëpput ak sunna seen tasans, da ko daan dindilu.
Dëgg la.
Moo tax lii Sëñ Galas wax loolu la woowaat mag gaa yi dañu ko doon tabaski waat ndax daa neexoon bopp yàpp jàpp jafe
Dëgg la.
Kon
na lool.
Dëgg la.
wallaay ndeysaan.
Tabaski la ko nit ñi lekk. Waaye Sëñ Tuubaa ci diggante mu nañ sant Yàlla, bernde, rey ay nag, rey ay gàtt.
Ndeysaan.
Moo tax ma ngi da nga ko tudd mu woo leen ne leen déedéet nag.
Mais kon sëñ Maam Cheikh, xutba bi nga xam ne sëriñ Ahmadou Rafaay def na ko ci, ñu bari ci ñenn ñi bëggee profito am ci nun ko déggee ba di ci jëbolisé ba da ngay jàpp ne sax màggal gi dara baaxu ci.
Dëgg la.
Dégg naa sax ku ne 95% yëpp baaxut. Wal xiyaadu billah. Te ni ko sëñ Maam Cheikh waxee, man fi ma daroon, fi ma doon màggalee.
Te da ngaa junj sànq, waaw, bisimilah.
Waaw, fi ma daroon, fi ma doon màggalee, maanaam ci jouru màggal gi, man maa yoroon micro central ba.
Dëgg la.
25 kaamil lan fa wàccee, mu tolloog dunduk sëriñ bi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ban fa jógee ñu def bernde yi, indi xewal yi. Kon kooku bu déggee wala mu dugg ci réseau yi ñu ne ko léegi màggal gi moom tabaarkal dara baaxu ci, ngir xëy na benn waay boo xam ne sax comité d'organisation bi yëgu ko, ñi sëriñ bi dénk màggal gi yëguñu ko, maanaam ci këram la toog, ci ruqam la toog, xëy na def la muy def, nga bëgg a sukkandiku ca loolee daane dara baaxut.
Dëgg la. Dëgg la. Yëguñu ko. Wallaahi.
Am ci ñoo xam ne tabaarkalla ndaka jekk bëggoon nañ yar woon doon jaar ngir door amun fu ñu jaar, ñu bëgg caa profité.
Dëgg la.
Sëñ Maam Cheikh, loolu dellu nag, gis naa discours bi def nga ci jàngat bu am solo boo xam ne mbokk yi ñu ngi koy partagé fu ne.
Ok, jërëjëf. Xam nga mooy li ma la wax. Nit ñi buñ lii ma doon wax ni buñ ko xooloon, ñi nga xam ne dañ doon wax muy lekk ak naan yi nga xam ne moo gën a gaaw a dem àjjana, moo gën a gaaw a génn nit sawara, ak Sëñ Tuubaa ni mu ko diggalee, boobaa duñ yedd nit ñi, duñ leen yedd ci dara.
Dëgg la.
Waaw, waaye ñu bari dañuy fàtte lu mel noonu.
Dëgg la.
Gis nga loolu dama koy àggale pare doo ko ñëw ci li nga wax.
Dëgg la.
Waay.
Gis nga alxuraan yi bari, alxuraan baax na, julli yonent sansa baax na, lépp baax na. Waaye sëñ Moussa Sall ba fàttali ko barki démb, Bisub aada la.
Waaw.
Du bisub ibaada. Bisub aada la.
Ndeysaan, tabaarakallah.
Dañoo war delluwaat ci aada yi, mooy lekk ak naan.
Wallaay.
Ak béggalante. Ndax nit ki boo lekkee naan bég rek, maanaam baal nga àq nit ki. Dara nekkul sa biir xol.
Loolu am na. Loolu am na.
Yaa ngi dégg.
Moo dégg de.
Kon loolu la.
Wallaahi.
Loolu la moo tax damay wax ne li nga ma laaj nii, pour mu ñëw ci, buñ xamee woon ne ni bis bi delluwaat ko cosaan la, nii la Sëñ Tuubaa digle woon.
Comprendre ñu.
Déedéet, boobaa duñu wax mukk ne li nga junj léegi am na ci ko xam dem na ba ne 95% xamuñu leen fi. Déedéet.
Voilà.
Déedéet, loolu wax ju yàqu la.
Wax ju yàqu la.
Wax ju loo xam ne moom bu ko seetaanaatee dana xam ne li muy wax déedéet.
Dëgg la.
Ñiy jug ci màggal ñëpp xam ne li ñu màggal. Lu yomb la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Kaay leen sant ma Yàlla. Ah waaye loolu ku ñu sant alhamdulilah Yàlla suñu borom bernde loolu jeex na.
Dëgg la. Ñëw ak pas-pas ak itte.
Te wax la ne
Oh.
Wax Loolu kese la, loolu kese la.
defal ma nangam te nii laa bëgg nga defal ma ko tamit. Kese la.
Dëgg la.
Nañ ma santal Yàlla. Kaay leen sant la ma Yàlla suñu togg bernde joxe. Loolu kese la. Loolu kese ñëpp xam nañ ko wax dëgg Yàlla.
Dëgg la. Dëgg la. Tabaarakallah.
Loolu du lu ñuy du loo xam ne aj Màkka la wala ponk yoo war a def. War a taxaw Arafa, war a taxaw Mina, wala def nangam nangam.
Dëgg la. Ñaan daa am ponk bu manqué ak nangam.
Déedéet, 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 lii déedéet, déedéet. Déedéet, lii Sëñ Tuubaa da ko maanaam ak naafila la, naafila ni ñu ko mën a tuddee, naafila la.
Dëgg la.
Ci nawaafil la bokk. Mooy ngir sant Yàlla suma soxla te sant nekk farata.
Dëgg la.
Mu lott ci nañ ma sant Yàlla.
Mu tànn tuur deret moom.
Mu ne niñ ko sant, ni ñu ko sant mooy tuur deret rek.
Dëgg la.
Joxe ñam kese. Kon ku taxaw ne nit ñi 95 xamuñu li fi wuti.
Macha Allah. Xamuñ cosaanu màggal gi, xamuñu ko.
Dëgg la.
Xamul cosaan, kooku moo xamul cosaan màggal.